Fa tabarakallahu, mbokk yi, ñu dellu si continuer fàttalenteeg yéen sunu téere bi ñuy tudde Muqaddimatul Aziya. Tey incha allahu ñuy ànd ak yéen ci yi nga xam ni sib nañ ci aji julli ji mu def ko. Moo tax mu ni faslun yukrahu, sibeef na, adduaa u ñaan, baada takbiratil ihram, ginnaaw ba nga defee sa kàbbaru armal ba pare, avant ngay jàng fatiha, sib nan ngay dugal feef benn ñaan. Dañuy bëgg soo kàbbare sa kàbbaru armal rek nga dugg direct ci jàng fatiha, bañ fa nekk di ñaan ci diggante bi. Waaye nag bu fekkee avant ngay kàbbar la, rafetlu nan ko, daganal nan ko ci ngir imam Malik. Lu demee ne nga ñaan fa subhanaka allahuma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa taala jadduka wa laa ilaha gayruka, wajjahtu wajhi lillazi fatara alsamawati wal ardi xanifan wa ma ana min almushrikin, allahuma baacid bayni wa bayna xataaya kama baacadta bayna almashriqi walmaghrib, wa naqini min alxataaya kama yunaqa thawbu al abyad min addanas, waxsilni min alxataaya bilmaai wa salji walbarad. Loolu ci ngiru imam Malik rafetlu nan ko bu fekkee ni dañoo liqaam nga def ko avant ngay kàbbar. Amma boo xisee kàbbar nag, dañoo sib nga fay defaat dara lu dul jàng faatiha. Luñ sib nag mooy loo xam ni soo ko defee yàqul julli gi, waaye nag soo ko bàyyee moo gën. Wa bokk na ci yéen sib addu'a u ñaan fi rukkoo, ci rukkoo. Niki noonu tamit soo sëggee rukkoo, foofu dañ fa bëgg rek nga màggal fa Yàlla, subhaana rabbiyal azim ba bihamdihi, ca bañ fa ñaan, dañ koo sib tamit. Wa fi tashahudil awwal, taaya bu jëkk tamit dañoo sib ko fa ñaan. Dañoo bëgg soo jàngee attaxiyaatu rek bam jeex nga jug. Boo demee ba ci dernier taaya ba nag, mboolem li nga soxla ci sa wàllu aaju yépp mën nga koo dugal foofee. Wa taawusu, muslu, ca mooy wax auzu billahi min asheytaani rajim, wal basmalatu, ak wax bismillahi rahmaani rahim, fil farida, ci julli farata tamit dañ koo sib. Mooy ngay julli farata di jàng faati wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin, wala ngay ubbee auzu billahi min asheytaani rajim. Waaye nag waxoon nan la ca ba ñuy jàng Ibnu Ashir Asmaawi yu ñetti wax wala ñeenti wax yi am ci ngir imam Malik, te mooy ibaatun, nadbun, wujubun, karaaha. Maanaam ñii dañuy wax dañ ko sib, ñii ni dañ ko sopp, ñii ni dafa war. Ñu ni nag war-war bu dajee ak sib-sib ak cofeel, fa tabarakallah, boo ca tànn baax na. Ñun nag rawatina ci tariixa Cheikh ñu tànn wujub. Moo tax bu bokkee ci tariixa Tijaan amuloo droit jàng fatiha lu dul dangay wax bismillahi rahmaani rahim. Am na ñeneen ñu ni sax, ku mel ni imaamu Shafii nee na képp kuy julli ca ubbeewoo ko bismillahi rahmaani rahim, sa julli ga baaxut. Ndax yonent bi moo wax ni kullu amrin si baalin lam yubda bi bismillahi rahmaani rahim fa huwa abtar, amul barke wala bokk mbir moome manki na. Loolu mooy li ci nekk. Ala kulli xaalin, am na ñu ni ñépp koy def wala boog ñi ëpp, ñii dañuy wax bismillahi rahmaani rahim ndànk, yëkkati fatiha bi ci kaw. Waaye daal lu mën a xew daal, sib nan daal nga koy def ci julli farata. Wa sujuudu, sib nan tamit a sujuud alal bisaati, ci laltu. Ndax yonent bi dafa wax ni as sujuudu alal ardi afdal, sujuud ci kaw suuf moo gën. Waaye nag ñu ni sib nan nga lal dara, moo xam moket la wala basan wala lu mën a doon, illa fil masajid. Bu fekkee nag danga dem ci jàkka fekk ñu lal koy moket bam fees nag, Kenn waxu la nag ngay yëkkati moket yi di fa sujud ci suuf, ndax bu boobaa sibeel gi dafay dàqu. Loolu la boroom xam-xam yi wax. Wa bokk na ci sib as sujud alal mindil, ngay sujud ci sarbet, wa naxwi, wala lu mel ni sarbet, wa ala tarfil kum, wala ngay sujud ci sa lafal mbubb wala kaala. Loolu tamit sib nañ ko. Waaye tamit sibeel googu illa fi xurrin aw bar, bu fekkee dafa tàng lool, suuf si tàng, boobaa nag sibuñu ngay sujud ci sa kaala ngir wàññi tàngoor bi. Niki noonu bu seddee lool tamit sibatun ko. Wal iltifaatu, gestu tamit, li xayri darura, ci lu dul lor lu munta ñàkk, sib nañ ko. Waaye dafay fekk sa kanam xaw a tourné. Amma bu sa yaram dara bu ci tourné jublu penku wala say tànk tourné, julli ga dafay yàqu. Wa bokk na ci yin sibit tasbiikul asaabix, mooy nga ràbbale say baaraam. Loolu tamit dañ kaa sib ci julli. Wa farqatuha, wala nga leeni foqale, loolu tamit dañ ko sib. Wal xabasu, ak fo, bil xaatami, ci jaaro, nga takk jaaro ci biir julli gi, nga tamit nga koy jàllale ci baaraam yi, loolu tamit sib nañ ko. Aw bi lixyati, wala sa sikkim tamit sib nañ ko, ngay julli di fo ci sa karaw sikkim, fa tabarakallah. Wa taxmiidu basarihi, ak di julli gëmm say bët, sib nañ ko, lu dul ni danga ragal a xool lu xaram, bu boobaa tamit sibeel dafay dàqu. Wa rafahu ila sama, wala ngay julli tamit yëkkati say bët ci kaw asamaan, loolu tamit dañ ko sib, dañu bëgg nga xool fi nga war a sujud. Wa dammul xadamayni, ak tegale sa ñaari tànk, mel ni ku taxawee benn tànk. Laxdari waxoon na ko, waxaat tamit ku tegale taxawee benn tànk, loolu tamit dañ koo sib ci julli, fa tabarakallah. Wa wad'ul yaday ala xaadirati, ak nga teg sa ñaari loxo ci sa cénk, mooy li olof di wax jatu. Loolu yahudi ñoo ko daan def, moo tax sib nañ ko ci julli. Wa taxdiisu nafsi bil umuri dunya, ak di waxtaan ak sa bopp, di xalaat mbiri àdduna yu bari, loolu tamit dañ ko sib ci julli. Amaa bu fekkee dangay xalaat mbiru àllaaxira nag, sibuñu ko. Wa xamlu shay'in, ak yanu dara, bil kummi, ci sa lafal mbubb, aw fammi, wala sa gémmiñ. Al kummu araam nag nee ñu bu ko waxee poos la ci jub. Ñu ni kon bu fekkee da ngay julli def dara sa poos loo xam ne dana la soxlaal, moo xam xaalis la wala téléphone wala lu mën a doon, dana bëgg sooy julli nga génne ko sa poos, ndax sa xel bañ cee nekk toujours. Niki noonu tamit ngay julli sax dara sa gémmiñ, loolu tamit dañ ko sib, fa tabarakallah. Wa bokk na ci sib tamit asalaatu, julli, bi tariixi man yamurru bayna yaday, foo xam ne boo fa jullee nit ñi dañuy jaar sa kanam, loolu tamit sib nañ ko. Bu fekkee ni tamit amoo feneen fudul foofu, boobaa tamit sibeel gi dafay dàqu. Wa bokk na yin sib xatlul burxuus, ngay julli di rey fel wala màtt wala xam la wala teeñ, fil masjid, ci jàkka, loolu tamit sib nañ ko. Wa tabarakallahu, des na fa yeneen, waaye nag borom téere bi yooyu la indi, ndax yin sib ci julli boo ko xoole mat na 43 mbir yoo xam ne yépp sib nañ ko ci aji julli ji mu def ko. Wa tabarakallah, assalaamu aleykum.